Est-ce que xam nga ni Sénégalais yi ci lu muy fal, lu muy falee, Sénégalais yi du ñu fal si gis ni nit ki def na lii. Dañuy fal ci nit ki wax na lii. Nuance la. Nit ki wax na lii mooy déglu naa ko li muy wax, ah, gëm naa ni bu ma ko falee dina ko def. Naa ko fal. Ñoom noonu la ñuy falee. Mais du ñu falee ci nit ki def na lii. Xam nga tey soo jëlee exemple Bougane Gueye Dany. Xam nga yow, xam nga ni Sénégalais yi, ku ne xam na ni Bougane Gueye Dany am na fi entreprise, mi ngi fay ay Sénégalais, ñu ngi liggéey. Loolu xam nga leer na. Ah, mais Bougane Gueye Dany, fu mu waxee pour laaj réew mi, duñ ko ko jox. Te pourtant gis nañ preuve yi ñu def. Parce que waxi Bougane Gueye Dany, ñoom considéré wuñu ko, ñu du ci gën a bari. N'est-ce pas? Mais Ousmane Sonko, lan la fi def ci wàllum xëyu ndaw ñi? Dañu ne ñoom dañoo jàpp ni Ousmane Sonko moom da leen a yee. Waaw, ku jàpp ku dem ba ni yow da nga doon nelaw, Ousmane Sonko moo la yee. Mais bala ngaa nelawaat dina yàgg de, ba yeewuwaat dana yàgg. Foofu lañ toll ak nit ñi ak ñi. C'est-à-dire ñu ci gën a bari mun a guñoo gëm ni Pastef dina def li ñu bëgg, malgré que sax loolu am na, mais dañuy fàtte sax ñoom discours Ousmane Sonko yi. Waaye suñu genre yi nga xam ne ba ñuy suivre Ousmane Sonko 2014 la woon. Non, ñun dara duñu réer. Parce que dañoo topp trajectoire waa ji, système anti système la commencé. Dem ba mu yàgg mu ne duñ ko gis mu nekk en coalition ak kenn ku nekk ci système bi. Dem ba mu yàgg mu huiler affaire bi ni non, quand il parle de système, il ne parle pas des hommes, mais il parle des institutions. Ensuite mu demaat ba ci yàgg mu dem ba nga xamante ni moom gëm na, mu dem na ba ni képp koo xamante ni bu ñu àndoo ak ñun, maanaam léegi gëmoon gëm jóge na ci ni dootul mës a ànd ak waa système bi, waaye dafa ni ñi jot a ànd ak moom mën nañ continuer, waaye képp koo xamante ni àndoo ak ñoom ba période élection jàll, bul ñëwati. Ñu demaat ba ci biir élection jàll, nit yamu ni woon bu ñu ñëwati mën a ñëw, mu accepter leen. Mais ku jaar ci processus bi yëpp, jaar ci takkal ñu bari, tuumaal na fi justice, tuumaal na fi magistrat, tuumaal na fi député, tuumaal na fi ab ay homme politique, tuumaal na fi ay nit yu am daraja, yàq na fi ay der, nee na Macky Sall sàcc la, te ba léegi nii justification yi ñu war ci am ci loolu mënuñu ko am. Waa ku def lii lépp globalement ba ñëw nekk ab ministre yore gouvernement, sëñ bi tegul benn acte. Boo ko gëmee ba tey, ça veut dire que yow ba tey yow yaa ngi am xel ñaar ci moom lim la waxoon dina ko def. Waaye ñun ñi nga xam ne jotuñu ci adhéré, munuñu ko gëm. Dañuy ñëw toog gis li nga xamante ni moom mi ngi koy def, mu nekk ay actes yu normal, ñu koy wax, c'est tout. Léegi nag li doon xew la, dans le long terme les Sénégalais vont comprendre et ils vont revenir à la raison, mais en ce moment ils vont prendre leurs responsabilités. Mais pour le moment nañ jàpp ni rek la majorité est avec le pouvoir et c'est tout. Ñun la minorité nag, on sera toujours là à dire ce qu'on pense, c'est tout. Loolu lañ jàpp.
D'accord.
Loolu la.
Maintenant damay ñëw ci opposition bi. Tey yow sa leader monsieur Bocoum, Pape Djibril Fall, mën nañ ni Barthélémy Dias moom mi nga xamante ni ñu ngi essayé di ko rey politiquement, Bougane Gueye Dany yu ni mel, ci ay mën nañ ne 2 ans wala moins de 2 ans ñu dem ci ay élections locales. Tey est-ce que war nañu bàyyi tey gouvernement bi di dérouler nu mu ko neexee ba ñu dem ci élection yi, ñoom ñuy soog a génn pour woo population bi ñu voté leen aussi? Est-ce que du dès maintenant lañ war a génn, ku ci mel ni tey surtout Barthélémy mi nga xamante ne fexe nañu nangu mairie bi ci moom tey, kenn koo xamante ni ci législative yi moom la ñu mën nañ ni moo gañe woon moom fiefam mu di Farba Ngom? Gis nga ñi ngi koy fexeel, soo moytuwul suñu sàgganul tuuti Farba Ngom narta bokk ci élection locale yi ñu jëm. Mais opposition bi normalement Tanor instant bi war nañu war a mën a jóg tey wane seen bopp aussi, pas ci wax, pas ñu topp leen ci wax, mais ñu jëf, Sénégalais yi gis ba nga xamante ne bu élection yi jotee, bu ñu woowee Sénégalais dinañu mën a génn wuy leen.
Waaw, li nga wax nii de mami, man damaa jàpp ni dëgg la. Man damaa jàpp ni les acteurs politiques mu nekk ci ñi nekk ak ñun ak ñi nekk feneen. C'est-à-dire c'est pas que dañ la falul, c'est pas que joxuñu la nombol tànk moo tax nga war a mën a déserter du terrain. Ñi nga xam ne ñooy taximaan yi, ils ont besoin des opposants à côté d'eux.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ñi ñuy dàq ci entreprise yi illégalement, ils ont besoin de voir les acteurs politiques à leur côté. C'est ça la politique. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci sàmm ak mbay, ils ont besoin d'avoir les opposants à côté d'eux pour déglu leen, pour mën a càmbar li nga xam.